Beneen génération ñëw, mais ñooñ di ñëw
Pour yow, boo nekkee pas di rap noonu ngaa ko, yow da nga am ay fans mère sax, xanaa xamoo loolu. Yaayu King Baba yi ñu ngi fi.
Ak ñoo bëri.
Mère yi dañuy dëngal musóor di rap yow.
Ak ñoo bëri. Chaque jour ma ne gisee sama yaay sa parce que artiste Dakar suñu nekkee naa moom mooy rappeur maire yi.
Waaw, mais parce que li ngay wax rek la ñu dégg. Et aussi message yi ngay jàllale moo nekk message boo xam ne que ni, parce que aussi Ndiaga Mbaye li mu waxoon rek, way bu diglewul yeetewul, jàppal ni way wi naxaate la.
Dëgg la. Ouais, le style. Dëgg la.
Ak lu mu métti métti, boo ko dégloo di nga déglu conseil boo xam ne que ni di nga ko mën a utiliser.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Alors da nga bokk ak Wally benn way boo xam ne que ni bokk na ci way yi ma gën a neex ci moom, parce que way wi di ki ñu ciy way la muy Thione Ballago Seck.
Dëgg la.
Mu nekkoon nag koo xam ne que ni yaakaar naa ni Sénégal dañu ko amee njukkal bu rëy. Mais benn instant bi Baba ñëwee, parce que dama leen di wax ni morceau boobu trois temps la. Alors mais yow da nga ñëw indiwaat ci leneen ba ci démb bi ngeen koy wayaat, maa ngi koy wax. Est-ce que mën nañ xam exactement, parce que Baba, man j'ai pas compris li nga doon diwo foofu ak Wally.
Chaque jour.
Nit laaj la ko.
Yeah, deful 3 jours.
J'ai pas compris.
Nit ne ma Ne ma Ne ma lan moo tax ba léegi munoo def ak Wally son bu you know.
Way wi yëpp mën naa ko ba mu des foofu. Bu normal, bëgguma wax bu correct.
Waaw, non, correct, mais parce que
Parce que da ngay waxtaan quoi, sa journal nga téye, xam nga.
Non, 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 loolu parce que dama li ma bëgg wax rek mooy musique yëg-yëg la.
Dëgg la.
Ah bon, Wally njabootee na ñëpp nag. Nit boo xamante ni Sénégal yëpp yaa xamam. Mais xam naa ni am naa ak moom relation Waa bu particulière.
Complicité.
Boo xamante ni du ci micro yi, du ci yii, du ci image yi, du ci dara, mais am nañ relation bu particulière. Te xam naa ni son Ballago bokk na ci son yu mu gën a fonk.
Macha Allah.
Et bokkuma woon sax si programme mu dugg si son bi. Et damay expliquer anecdote bi. Yàgg nañ wax si ay affaire featuring, yàgg nañ ba léegi nii am na ay projets yoo xam ne mi ngi si man, yoo xam ne moom moo ma ko jox, te yu ñu war a liggéey la. Yaa ngi dégg? Ma ñëw këram nii doon ñëw pour beneen affaire. Mu ne ma voilà, am naa sama son. Lii foog nga dugal si sa Sa kàddu.
Sa kàddu. Waaw.
Ma xool son bi, ma ne ko mais papa, lii bu ma si defee day yàq son bi, nickel na ba pare. Mu insister ne ma foog nga dugal sa kàddu. Ma déglu, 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 ñu def ay atelier échanger, ma déglu son bi, déglu profondeur son bi. Ma ñëw di ci def ay cax. Dafa bëri ay code. Dafa bëri ay code. Ballago son bu spirituel la. Ballago son bu
Ñaata nga ko déglu pour mën ci jaar?
Je dis bi ma ñëwee studio, non, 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 ay ba ay je pense ay 2 heures de temps dañ toog si studio bi, son bi di tourner, di tourner, di tourner. Yeah, ma déglu, dégluwaat, déglu, dégluwaat. Ak tamit franchement contribution équipe bi yëpp. Ñu def affaire bi. Ma dugal ci samay kàddu. Yow la kan sax? Ah yow ah bon, je dis parce que boobu ci Papa Thione lay wax. Yàlla na suuf.
Waaw, ko way mu weer.
Exactement.
Et way wi dafay wax lu am solo.
Morceau bu très spirituel la.
Way bi Il faut nga déglu ko parce que
Morceau bu profond la. Morceau bu très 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 profond. Li nga fi def du mus a fay. Ballago jàngal na la sax boobu. Ma man ci sama compréhension maa ngi expliquer ni Thione bu dem, parce que man ci yooyu laa bokk. Ku si nekk nag am na lu la Yàlla di dundee ak yow, mais man dama bokk si nit yi nga xamante ni gëw ma ni nit ñi dañuy dem mu neen.
C'est vrai.
Ku ci nekk soo gisee ku la doy, di nga bàyyi ci moom dara. Te dama gëm ni billaay wallaay taalaay dama gëm ni Thione am lépp jox na ko Wally ba ma sëkk.
Li mu yoroon bàyyi na ko Wally. Wallaay Ndeysaan, Dëgg la.
Waxee naa ko ko nu nekk. Waxee naa ko ko nu nekk.
Ndeysaan, ndeysaan.
Te ci son boobu dafa feeñ, te amaana sax loolu moo tax lii du pour émission bi, du pour émission bi.
Loolu la olof naan Doonu sa baay, doon sa baay ko gën.
Dëggantaan. Dama yow, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Allahumma amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Wally, Yàlla na ko Yàlla Cool, cool.
Amiin, amiin. Alors léegi bi nga waxee ci son ba pare, nga dem ñibbi, après nga xëy dégg son bi, malgré yi mu génne yëpp, boobu nag bokk ci yi nga xam ne que ni ok def buzz, ñu def clip, mais morceau bi ba tey nii man lan après wax ma, expliqué ma.
Spiritualité morceau bi maa ngi koy répété. Des fois nit yi dinañ déglu benn affaire muy dem te duñu xam lan moo tax. Fekk énergie bi nekk ci gën ginnaaw, parce que àdduna lépp c'est une question d'énergie. Lépp énergie la. Nit mun na ma woo du parce que damay jaay dara weer pour def plateau. Du fekk damay bañ de, mais yow awma affaire boobu.
Nangoo ko, waaw.
Xamul mu la, mais Am na nit boo xamante du la woo ñaari yoon. Su la nee benn plateau, dafay mel ni da ngay, xam nga, excité pour dem def plateau bi. Yow Balago, dama jàpp ni dafa am lu bëri lu mu joué ci connexion diggante Wally ak Papa Thione. Léegi bu Yàlla defee nag man ma am ci lu ma ci participer, oh, honneur la pour man.
Dëgg la.
Et loolu dafa feeñ bi album bi génnee. Su ma juumul, jàpp naa ni son bi bokk na ci son yu gën a ngande. Te pourtant Yeah, bokk na ci son yu gën a consommé, yu gën a dox, pour être direct, yu gën a dox.
Ñi gën a consommé aussi.
Lu ko waral mooy Wally am na yéene si man. Man yëg naa ko. Alaaji, hey, am na tey lu ñu doon teg, tegal ko yeneen gars yi. Bu Yàlla ne koy jox, damaa ko joxal Wally, gars yi xaar.
Ndeysaan.
Yeah, bilay.
Macha Allah. Alors léegi nag Baba, dañuy ñëw nag ci exactement lan mooy projet yi.
Ah, projet yi tamit bëri na de.
Parce que nag bëgg naa xam aussi lan moo tax suñu yaakaar, lan moo tax sa yaakaar, lan moo tax yaakaaru gars yi.
Xam nga nag.
2026, Baba, nga ne tas yaakaar, lu tas yaakaar bi lan la? Réew mi doxul, xaalis amatul.
Ah, loolu moom Loolu dañ koy laaj nag Sénégalais yi.
Projet dañoo taxaw.
Waaye parce que comme li may wax, ah, sànq dama la junj ne la ñun ñëpp ay Sénégalais lañ. Te bu Yàlla tànnee ci biir Sénégalais yi kenn nekk suñu njiit, buñ àndee ak moom suñu njiit la, bu ñu àndul ak moom tamit suñu njiit la. Te réew, de mon avis personnel, su tension di am, jàkkare di am, du ma wax sax tiis, mais manque d'espoir di am, day baax am ñuy jóg pour rek alerter.
Apaiser.
Waa, alerter, waa, apaiser. Même bu dul sax loolu day créer solution, mais dina am benn partie de la population buy xalaat ni am na ñu fi nekk pour ñoom. Mais comme j'ai dit, du caaginu dañuy yàq wala dañu bëggul mu dox.
Mu nekk.
Et puis le rap hip hop aussi, ak tey lu ñu mën a famous, bu ñu perte quintessence hip hop. Bëgguma ñu perte quintessence rap. Mooy musique gu mbedd la, musique buy revendiquer la, musique buy sensibiliser la, mais musique buy contester la. Après, cela ne veut pas dire li may wax mooy vérité absolue. Unanimité kenn amu ko.
Amu ko, c'est vrai.
Après ñii dañuy d'accord ak yow, ñii duñ d'accord ak yow, mais l'essentiel damay wax li ma xalaat, wax li ma gëm, et c'est juste pour orienter, pour defar, mais du pour Ouais, du pour yàq.
Pour dara. D'accord. Est-ce que musique bi mu ngi dox comme ni mu war a doxee? Maanaam espoir bi ngeen ci am autant ak bi ngeen ci am tey, est-ce que mu ngi dox? Est-ce que producteur yaa ngi taxaw? Est-ce que Sénégal contrat yaa ngi taxaw?
Doxul, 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 doxul. Doxul.
Atum ren gëm naa ni bëriwul programme yoo xam ne que ni am na Soirée yi.
Yow, wax dëgg Yàlla. Wax dëgg Yàlla, doxul. Bu dee dëgg rek nañ bëgg a dégg. Après nag ku si nekk mën nga.
Est-ce que du loolu tas yaakaar yi aussi?
Waaw, parce que gis nga, mooy li ma wax, gis nga, réew su doxee, secteur yëpp lay doxal. Ñaanuñu Yàlla su amee ralentissement, secteur yëpp lay affecté. Tey ji c'est pas parce que mooy li ma la wax nii Sénégal.